Auzu billahi samiil alim mina sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa habibana wa safiana wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki àdduna, waa internet bi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeele bu baax a baax, di leen jaajëfal. Seen xarit moo ñëwaat ak yéen, seen góor gi, di baaxante ak yéen rek ak di fàttalante ak yéen rek ci sunu xam-xam bu néew bi nga xam ni Yàlla baaxee na ko pour ñu mën koo bokk ak yéen di ko partager. Di leen ziyaara bu wér a wér fépp fu nit nekk rek, nga xam ne yéen a ngi woon, ñi ngi gis seen taxawaay, waaye ñu ngi rafetlu ñi nga xam ne ñu ngi yëkkati seen alal di ko def ci ñoom, waaye di leen ñaanal Yàlla fu ñu toll Yàlla defal nu yiw, ñu bokk ñun ñëpp bi jaaxi nabi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci feebar bi naan hémorroïde, nga xam ne jamono jii daanaka dafa sonal nit ñi. Feebar boobu nag tey jii ci lañ ñëw di ci wax ak yéen, di leen ci indil benn saafara boo xam ne daal képp koo xam ne Yàlla dimbali la ba nga jot ci une semaine rek, incha Allah, boo ko jëfandikoo di nga ci commencé gis tan. Moo xam nag bi génn la wala bi dugg, ndax am na koo xam ni picc lay amee, picc bi nga xam ne day génn, nga xam ne buy dem toilette day sonn lool. Yaakaar naa kooku bu ko amee, incha Allah, bii boo ko ci defee rek une semaine laa la wax. Waaw, ci premier jour bi nga koy def ci commencé gis tan. Waaw, bu lee nag ki nga xam ni bi dugg la, moom it bu nu woowee incha Allah rek suñ numéro, ci kàttanu Yàlla suñu borom dinañ leen wax ni koy jëfandikoo. Képp koo xamante ni nag feebar boobu daf laa sonal, dañuy bëgg nga woon suñu numéro 78 242 24 91, ndax hémorroïde baaxul, baaxul ci nit, ndax hémorroïde dana téye jigéen sax ba téye ko ci njur, waaye bu dee góor it dana ko téye ba wàññi kàttanam bu baax a baax. Te loolu yëpp yaa nañ ci Yàlla musal. Te nag képp koo xam ne daf laa dalit, da ngay watandiku yu mel ni ay soow, yàpp, ay kaan, yooyu yëpp da nga koy watandu. Bu ko defee nga jël traitement bi, incha Allah, une semaine laal may, une semaine. Képp ku ko jël une semaine, ci kàttanu Yàlla suñu borom, boo ci gisul tan rek, bu la neexee nga woo ma. Waaw, bu la neexee nga woo ma. Bu ko defee daal, képp koo xam ne soxla nga ko, 78 242 24 91. Di ñaan Yàlla defal nu sutura, di ko ñaanal fépp foo xam ne jullit nekk na fa, di ñaan Yàlla taxawul ñun ñëpp bi jaayi nabi, def ci réew mi jàmm ak salaam. Même kàttan yeeg yëpp a ngi fi, képp koo xam ne soxla nga ko, ñu ngi koy liggéey moom it. Képp ku ko soxlaat, boo nu woowee incha Allah dinañ la ci baaxee. Am na yu bari yoo xam ne ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp, ñu ko baaxee askan wi, am na ñu ciy commande. Kon bu ko defee ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal, di sàkku nag seeni abonnement ci sunu chaîne bi, ndax vidéo yi fi mën a dugal rek ngeen mën cee jot.